Baay ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasiidaam yi nga xam ne moom la tuddee Nuurul Bashar fii madihi xayril bashar, muy leer ak mbindeef mi ci tagg ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yooyu, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay nag su weer wi teruwaan daf daan wax naan: laaha rabbiyu wa zahabal kurubu. Weer wi feeñ na, muy weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su feeñee luy xew? Mu ne samay njàqare dafay dem ngir weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg yonent bi la, radiyallahu anhu, jël na léppam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su weer wi feeñaan dafay gën a tabe, ndax moom ku tabe la. Dafay gën a rafet, ndax moom ku taaru la, radiyallahu anhu. Waaw, dafay gën a sawar, te moom ku sawar la, masta tayal. Waxoon na doomam Alaaji Abdullahi ne ko génneel ci sa xaamuusu waa xayaat, mooy ci sa dictionnaire dundu, génne ci baatam noppalu. Waaw, la raxata fi dunya wala najaata min annaasi. Addina bi amul noflaay, nit ñi kenn mënul mucc ci ñoom. Loo def ñu wax ko. Waaw, luñ xam wax, luñ xamul wax ko. Kon nag su fekkee ne yaa ngi teg, waaw, sa mbir fi nga ko war a teg, te mooy ci diine ji, su boobaa rek jëfal waa te bul gestu dem ci keneen de. Radiyallahu anhu. Su feeñaan moom weer wi, daf daan ndokkel boppam ngir wane ne kim bëgg jeex ci moom tàkk, ki nga xam ne moom lañ war a bëgg, ci moom lañ war a jeex. Weeram feeñ na, mu ne hani an li Ibrahima laa hilaaluhu hilaalu bada lil naadirin jamaaluhu hilaalu rabbi fiihi jaa Muhammadun fatama lana al-bushra wa amma nawaaluhu, radiyallahu anhu. Daan na wax ne maa ngi ndokkeel Ibrahima ndax weeram feeñ na, muy weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ankay sa weer la bàyyi, ndax sa am gi mu ngi jógee ko ci am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon weer wi sa weer la, neex naa dégg. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, képp ku am roo moo la ko bultuuf, moo la ko may. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy roo bu mag gi, moom la Yàlla feeñu ca alamul arwa. Booba ñëpp nga fa. Yàlla ne alastu bi rabbikum, xanaa du man maay seen borom? Waaw, roxo yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo naan ci leer Yàlla, dal di tontu ne balaa. Ci balaa ak yonentu ci la ñëpp tontoo, dal dina balaa. Kon kay yonentu sallallahu alayhi wa sallam mooy roogu mag gi, moo balancé képp ku am roo. Yaa ngi amee roo ci roo ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam, moo la bultu sa roo de. Kon kay su weer wi feeñee te nga am roxo, man nga ndokkel sa bopp, ndax banqaas nga ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee ne am nga jëmmu, waaw, sa jëmmu mu ngi bàyyi ko ci jëmmi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla nee na yonantu: xalaqtuka li ajli wa xalaqtul xalq li ajlika. Bind naa la ngir man, bind naa mbindeef yi ngir yow. Képp kuy mbindeef, mbindeef nag bàyyi nee na Yàlla rek moo ci génn. Ku dul Yàlla rek mbindeef nga. Mbindeef yi yépp ñu ngi bàyyi ko ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ko am jëmm, yonant moo la may jëmmu, moo la bultu sa jëmmu de.
Waaw, kon su weer wi feeñee war ngaa gore ndokkeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu la nee nga dalee ci sa bopp, ndax sa jëmm ji yonent moo la ko may, radiyallahu anhu. Bu yonentu weer wi feeñaan, bàyyi di ndokkeel boppam, ndax am na xol. Képp ku am xolit, ki nga war a ndokkeel mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ba moo la may sa xol bi. Waaw, demee demee sa jëmm ji yëpp yaa ngi ko jëlee ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne yonentu am na, te booba sunu maam Adama mi nga xam ne mooy cosaani cosaani booba amut. Su weer wi feeñaan, bàyyi ne: ahlan bi shahril mawlidi zakarana bil maqtadi aslil usuli sayyidi habibina al mubajjali. Daan na wax ne bienvenue, waaw, weer wi ñëwal, marhaban, maa ngi lay ndokkeel, bienvenue, ñëwal yow weer wi, maa ngi lay wax ahlan. Waaw, yow weer wi yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ahlan bi saari mawlidi. Ñu ne ko lu tax nga koy wax bienvenue? Mu ne sakarana bil maxtadi, ñoo ñuy fàttali moom weer wi ki nga xam ne mooy ci sosaan ñun ñëpp. Ñu ne ah, bàyyi loolu kawe na. Ah, xanaa du Aadama ci lañ jógee? Kullukum min Aadama wa Aadama min turab. Ñun ñëpp ci Aadama lañ jógee. Aadama jógee ko ci ban? Nga ne yonentu mooy cosaan li. Weer wi daf lay fàttali ki nga xam ne ci lañ cosaanoo. Ah, loolu mooy lan? Bàyyi ne Aadama mooy cosaani yaram yi, waaye Aadama ci boppam yonentu mooy cosaanam. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Ahlan bi saari mawlidi zakarana bil maqtadi aslil usuli sayyidi habibina al mubajjali. Moom mooy cosaani Aadama. Kooku nag kilifa la. Waaw, nañ ko màggal, mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko loolu kañ la nekk cosaani cosaani? Mu ne qad kaana xayru mursali qabla wujudi awwali wa lam yakun min jandali li aslina al asali. Mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam nekk na gën gi kuy yónni, te booba wujud bu njëkk bi amagul. Kan mooy wujud bu njëkk? Lan mooy wujudul awal? Wujudul awal mooy am bu njëkk gi. Am bu njëkk gi, ay ku lay xamal loolu? Booba asamaan amu doon, te booba suuf amu doon, malaaka amu doon, jinne amu doon, ajana amut, safara amut, benn mbindeef amut. Waaw, suñ maam Aadama amut, te yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi woon. Bàyyi ne mooy, waaw, mooy wujudul awal. Walam yakun min jandali li aslina al asali. Aadama mi nga xam ne ñu ngi ko dënd ci ban? Waaw, te mooy ciñ cosaan, booba amagul moom Aadama, yonentu nekk wujudul awal. Waaw, bàyyi ne ko nuuruhu awwalul wujudi wujudan wa aslul usul wallan jaari. Yow yaay nekkite bu njëkk bi, yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yaay wujud bu njëkk bi. Yàlla def na tëjili boobu feeñu, tëjili ñaareel boobu mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci ezalaaliya, moo fay aaxiru de. Damay junj rek ndax lu xóot la. Sallallahu alayhi wa sallam. Soo xamul nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yonentu moo lay présenté boppam. Nee na awwalu ma xalaqa Allahu taala nuuri wa min nuuri xalaqa Allahu kulla shay'in. Waaw, li Yàlla njëkk a amal, soo ko xamul, loolu mooy sama leer. Sama leer ci la Yàlla amal lépp lu am. Yàlla la amal, ci sama leer la la amalee. Yàlla yonentu la bind ngir moom. Xalaqtuka li ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika. Bind naa la yow yonentu ngir man, bind mbindeef yi ngir yow. Yàlla yonentu la amal. Am gu am nag yaa ngi amee ci am ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi ci am ak yonentu lañ amee. Waaw, jinne yi ci am ak yonentu lañ amee. Waaw, nit ñi ci am ak yonentu lañ amee. Cosaani nit ñi mën nañ koy delloo ba ca suñ maam Aadama. Aadama ñu delloo ko ca ban, ban ñu delloo ko ca ndox, ndox ñu delloo ko ca géej, géej ñu delloo ko ci ñaq yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaq ñu delloo ko ci yonant, yonantu moo jógee ci Yàlla. Ba mu feeñee nekk bashar la wax ne Anna min Allahi wal muminuuna minni, man maa bàyyee ko ci Yàlla, waaye ñu gëm ci man lañ bàyyee ko. Bàyyi ne loolu teggiinu sariyaatu la rek. Wal aalamu kulluhu min, mboolem li am mu ngi bàyyee ko ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu leer la njëkk a nekk, la njëkk muy nekk mbindeef. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yàgg naa wëndeel leeram gi, waaw, ci alamul xaybi. Te booba alamu, waaw, mushahada bi amoon nga xam ne mooy alamu asba, booba amagul. Moom ak yaayam, moom yonantu, xanaa lii doy na waar. Moom ak baayam, moom yonantu, xanaa lii doy na waar. Moom ak Abdul Muttalib mi maamam, waaw, mboolem maamam yi yonantu moo leen mag, mooy seen cosaan. Moom ak Adama, xanaa foofu la mbir yem. Waaw, moo tax nag moom yonantu sallallahu alayhi wa sallam nee na: kuntu nabiyyan aaliman bi nubuwwati wa Aadamu bayna al-maa'i wa tiini. Nekkoon naa di yonantu, man yonantu bi xam sama yonantu, te booba Adama amagul, mi ngi ci diggante ndox ak ban, wala amagul sax. Wala Aadamu wala maa wala samawati sabi wala al ardi wala al kursi wala lawi wala, wala, wala. Nekkoon naa di yonantu, xam sama yonantu. Adama amul, ndox amul, ban amul, dara dara amul. Ñu ne bàyyi nekk woowu yonantu nekkoon lu jiitu Adama di am, fu mu nekkoon? Mu ne nabiyun qubaylal kawni wa xadara rabbuhu fa sallal alayhi zaatu aqsim bisal fardi. Yonantu la moom yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lu jiitu kawnu bii di am, addina bii di am, asamaan seeg suuf si, booba yonantu nekk na di nabiyu, te booba Yàlla sàkkwul addina wi de. Ñu ne lu mu doon def ak fu mu nekkoon? Bàyyi mu ne waxada rabbuhu, daf doon wéetal boromam. Fa awwalu tawhidin, yonantu moo njëkk wéetal boromam. Wa awwalu xaadimin, moo njëkk liggéeyal boromam. Wa awwalu maxduumin, mooy ki njëkk a jiital moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci alamul xaybi. Yàlla di ahadiyatu, moom muy wahidiyatu. Waaw, Yàlla di kenn, moom muy wéetal Yàlla ca kennam ga. Waaw, lay féete kaw féete kaw, la féete biir féete biir. Bàyyi ne ko zalika Ibrahima yahwa Muhammadan wa amru wujudal kawni xayra muwaqa'i. Kooku mooy Ibrahima, bëgg na yonantu sallallahu alayhi wa sallam, te jooba ndigalal na mbindeef mi am wala kawnu bi am, booba war na waddagut. Lu jiitu Yàlla di joxe ndigal pour addina bi am, bàyyi mu ne booba laa bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaliqtuhu wannaasu fi sinnatil kara tamatta'tu minhu dahra is kuntu mufrada. Jokku naa ca moom, te booba ñëpp ñu ngi ci, waaw, ci jamono gémmantu, ñu ngay nelaw, ñëpp ngi nelaw. Waaw, ñu nga ci seen ndiggi baay muy Adama, wala sa Adama amul. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci nelaw ba may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jokku naa ca moom. Waaw, wannaasu fi sinnatil kara tamatta'tu minhu dahra, may bànneexu ci moom giir ak jamono. Waaw, is kuntu mufrada, te boobu man ak moom rek ñoo fa nekkoon. Ñu ne ko loolu mooy lan? Ne innani qablal baraaya hubbuhu su'lul janaani. Lu jiitu Yàlla di amal dara, soxlaay sama xol moo doon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko boobu loo doon lekk wala loo doon naan, lu doon sa dund foofu ca nekk? Waaye woo bàyyi ne fu akli wa sharabi wa diini wa jinaani wa unsi wa kanzi wa amini wa amaani wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa sinaani wa rubu'i wa qusuri wa xayratul hisaani sallallahu alayhi wa sallam. Loo doon lekk baay, te booba àddina bi amul, yaa ngi yonantu rek yi na fa nekkoon, lu doon sa lekk, loo doon dundee? Mu ne yonantu laa doon lekk kat, yonantu laa doon naan, yonantu moo doon sama diina, yonantu mooy àjjana jama jëm, moom laa doon wettali ko, moo tax mosuma wéet. Waaw, suma fasu naari góor yi ma daan war ca booba ca alamul xayb, yonantu la, sama jabar ya yonantu la. Waaw, yonantu sallallahu alayhi wa sallam mooy sama ngànnaay ba nga xam ne Kenn mënul ñëw ci man, kenn mënu maa def dara. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dund bu yàgg la. Waaw, booba addina bi amagul. Moo tax nee na: wa suhimtu fi hada zamani wa innani la fi qiratin liman yarumu Muhammada, lakinnani jalaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tabid alquruni li Ahmada radiyallahu anhu. Biñ ñëwee nag ba addina bi am, Yàlla bind Aadama, bind asamaan, bind suuf, bind malaaka yi, bind jinne yi, bind ñeenti yent yi, bind xayawaanaat yi, bind jamaadaat yi, muy doj yi, yi nga xam ne amuñ roo. Yàlla bind lim bind yépp. Bàyyi mu ne waaye ñu naan ñu ngay rawlanteeg man ci bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam, te man ba ma koy bëgg, yeneen ci seeni waaw jëmantu yee, yéen a ngay nelaw, mooy amaguleen. Yéen a ngoon ci jamono boo xam ne amaguleen. Man ma bëgg yonantu te maag moom rek ñoo fa nekkoon. Su am gi amee, ngeen ne da ngeen di xëccoo man bëgg yonantu. Bàyyi mu ne ku ci fiir la, la fi xiiratin man yarum Muhammada, lakinnani jalaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tabid alquruni li Ahmada. Waaw, li am taam mooy jiitu naa leen yéen ñëpp ci bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam, te booba course bi départ agul. Waaw, ba avant ñuy siffler pour ñu départ, man ca laa àgg. Te départ aguñ, koo xam ne sifflé guñ mu àgg, yow départ agoo, noo ko mën a jotee? Radiyallahu anhu. Ay léeb la daal, xam naa ne mbir la mu garaaw diggante ma yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko mbëggeel gi moom kañ la? Mu ne qad ahbabtuhu hatta arani kuntu wa rabbi lam yaalu makanan wala waxta. Bëgg naa yonantu sallallahu alayhi wa sallam ba gis ne man maay moom muy man, te boobu Yàlla amagul waaw makaan ak waxtu. Palaas yi nga xam ne ci la ñuy toog, muy addina bi di suuf si, boobu amagul. Waxtu wi nga xam ne mooy la ma tegu, waaw, di dox, waaw, dalee ci ay tiers, dem ci ay minute, waaw, ba dem ci ay waxtu, ñuy wutu wante ba di set, jant bi di soo. Booba loolu amagul. Booba laa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma koy bëgg moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, booba dara dara amagul. Ñu ne ko waaw, boobu la jamono ban jamono la? Mu ne jamono sax amaguloon. Waaw, ci ban place ngeen dajee ba nga koy bëgg? Mu ne place amuloon. Lu ngeen jëflante, teraanga jom la defal ba nga koy bëgg? Mu ne boobu loolu amuloon, Yàlla fi nekkoon daal. Waaw, ci nekkin woo xam laa daaxila wala xaarij, dara duggul, dara génnul. Teral nekkin woowu nag, mu ne man mi ne maa fa dëkkoon de, man maa def tashtiit. Waaw, la yëngu-yëngu, lay toj toj, lay ubbeeku ubbeeku, ñu jëm fañ jëm. Bañ egsee foofu nag, lay féetee biir féetee biir, lay féetee biti féetee biti. Lii di Yàlla gi di Yàlla gi, lii di borom yi di borom gi. Waaw, ca noonu nag foofu la mbiree commencé. Waaw, bëgg gi ma ko bëgg commencé di feeñ. Yonent di lemate ko rek. Ma zaala rasulillah yataraqa fil butuni al butun hatta al an. Yonent baa ngi nii di lemateku, waaw, ci ko jóg baatin. Ñii gis zaahir rek mënuñoo gis boobu la lemateku de. Ñi nga xam ne li way rek la ñuy gis, li ci kaw rek la ñuy gis, mënuñoo gis baatin. Waaw, mënuñoo, waaw, xam boobu la lemateku, mënuñoo xam doxab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka lay doxee. Bàyyi ne yonent bi du dee, ndax yonent bu dee addina bi dafay taxaw, bët dootul am, bët dootul set, jant bi dootul fenk, ndax jant bi ca am ak yonentu la amee. Su jant man fay nekk ne mi ngay leeral ak soo, kon ana yonent bi nga xam ne mooy cosaani jant? Kon ana yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam? Weer wi ci am ak yonentu la amee, su ma nee fenk bay leeral, waaw, ñu koy xaar mu ñuy leeralal. Kon ana ki nga xam ne ci leeram lañ ko amalee? Xam nga ne kooku jógee wu fi. Bàyyi ne afalat shamsu diina isma tataha zumma amal wara salaama dalali walaw fi qabri hayatuna fata xayru fanin wa dhalika mislan tuhaali.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam su fekkee dee na, mu ne diine jant diine ji dafay so, ndax yonent mooy jant ci diine ji. Waaw, bu dee rek jant diine ji dafay so. Su ko defee suma mal wara salaamu dalaali, mbindeef yëpp dañuy nekk ci réer. Waaw, dootuñ xam fuñ jëm. Waaw, ndax moom mooy leer wi, leeru kawnu bi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko su fekkee deewul te moom moo doon dund ca Makka. Waaw, Aminatu di yaayam, Abdoulaye di baayam, mu dund 63 ans, daal di génn àddina, ñu ko suul ca jumaa am ja. Waaw, kon kooku kan la? Mu ne kooku takkandeer la ci yonent bi may wax de, sallallahu alayhi wa sallam. Moo ñëwoon ngir jàllaleel yonent bi may wax, nga xam ne mooy alxaqiqatul muhammadiya. Kooku takkandeer la woon ci moom ngir jàllaleel ko leer gi nga xam ne moom la war a jàllale, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko kon anamu? Mu ne wallahu fi qabri hayatun fata xayru fanin wa zalika mislan turaali. Yonent bi ngay dund ca xabrum ba. Waaw, yonent du dee, bu dee rek addina bi taxaw. Waaw, radiyallahu anhu. Dund ak yonent mooy fekk addina bi mi ngi fi, yonent baa ngi dund. Waaw, wa'lamu anna fiikum rasulullah. Yàlla nee na na ngeen xam yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci seen biir. Ana yonentu sallallahu alayhi wa sallam? Loolu alquran la. Waaw, ñu ne bàyyi ana yonentu sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne yonentu kat mi ngi dund ci ku nekk ci yéen, ku am ruuxu rek. Wax naa ci gannaaw yonentu moo la ko bultuf. Waaw, ci ruuxu ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ci la nga amee sa ruuxu gi de. Su fekkee ne nag moo la jox, moo la bultuf sa ruuxu gi, yow yaa ngi dund, xamal ne dundoo, yonentoy dund, sallallahu alayhi wa sallam. Soo xamee nag yonentu, da nga gis ne yow ndeke nekkoo fi, moom moo fi ne. Fama urifa al muxtaaru ila bi nafsihi. Duñ xam yonentu lu ne da ngaa dem ba ca bakkanam ba. Waaw, ku nekk am na bakkan ci yéen, waaye sa bakkan bi bu dee ba nga jox ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam, su booba laa da nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi. Yal nañu ko Yàlla fayal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah.